Waxtaan wi ci moom loolu lañ koy tënk. Am mbégte dalal sëñ Abdou Ahad Gaynde Fatma, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ablaye.
Alors maa ngi jéggalu, yaay deuxième adjoint au maire bu Touba, kon ma bàyyi la nga nuyoo kaskan wi.
Waaw, dañuy nuyoo mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, di tàmbale suñu kàddu rek fi ñu ko tàmbale ginnaaw muy ziare Cheikh Mouhamadou Mountakha, khalife général des mourides, di ziar mboolem kilifa yi ci réew ñëpp, di leen ndokkal ñoom ñëpp ci weer ci guddi gi ñu génn, muy barki bi ci guddi gàmmo gi, di masawu coono suñu mbokk yi nga xamante ne bii fi ñu wax ak yéen ni tembe ñu ngi ci biir ndox mi ci anam yoo xam ne anam yu doy war la, di jaal itam ñi nga xamante ne bii ñàkk nañ ci seen ay bokk, di ànd ak ñoom tiis bi ak naqar.
Ndax ci xibaar dégg nañ ni am na ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan. Ci xibaar.
Dégg naa am na ñaar ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, ñooñu ñu ngi jaale mboolem seen bokk, di ko métti lu baax.
Alors taw yi ban heure la tàmbali ak aussi booy def xayma ci yàqu-yàqu yi? Boo doon def bilan.
Taw bi ci xaaju guddi gi la tàmbali. 1 heure jàpp 2 heures du matin. Li nga xam ne taw na ko war naa mat ëpp na 5 waxtu. Am na sax ñu ne taw na mat 7 waxtu. Kon taw bi yàgg na lool. Taw fa loo xam ne ëpp na 140 millimètres. Loolu itam foog naa lam ko taw bariwut. Ndax daan taw 70 millimètres rek, dëkk ba fees dell ndox. Kon bu tawee ñaaram, foog naa ne du bett kenn situation bi demee nii. Yàqu-yàqu yi moom kenn mënu ko xayma. Ndax la mu yàq ci kër yi kenn xamul nu mu toll. Ndax tey boo demee ci biir kër yi, am na kër yoo xam ne day gën loo xam ne dina mat mètre ak genn wàll. Am na ñoo xamante ne bi seen kër bu ñu amee chance ba am étage ci kër gi, bàyyi nañ suuf bi yëg ci kaw.
Waaw, yéeg ci kaw.
Ñenn ñi aussi génn nañ complètement seeni kër. Boo gisee li nga xam ne moo wër jumaa ji yëpp itam, fépp ma nga fees dal ak ndox. Tàmbali ci biir kër Sëñ Tuubaa gi ci boppam ak kër doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji, kër yu ci bare bare bari tey jii kenn mënu faa dugg ndax ndox mu bari. Kon situation bu catastrophique la. Mbir mu jéggi dayo la moo xamante ne bii lam fa am bariwut. Man de mosuma gis ndox mu day nii tàbbi fa, yàq fa yàq yoo xam ne.
Waaw, loolu laa la bëggoon laaj tamit, ndax ci tarix ci fàttaliku mës na wàcc lu ni mel ci ndox ci Touba?
Man mosuma ko gis, mosuma ko dégg. Mosuma ko gis, mosuma ko dégg. Xëy na ñàkkul ñi nga xam ne ñooñu gën a féete mag. Gisoon nañ lu ni mel. Waaye xam naa la ko nga xam ne moo ko dale woon ca année sécheresse, dans les années 70, 1973 ba nëga ni, gëw ma ne ndox mu day nii mos fa wàcc ci anam gii. Li nga xam ne nag moo ko yokk moo di ne boo ñëwee tey Touba, garab yi bëri tut. Te xam nga garab dafay am luy rôle bu am solo boo xam ne daf koy joué ci inondation yi. Nga ñëw Touba tey jii, partie yu bari yoo xam ne dafa nekk ay réserve, ndox di fa man di taa. Loolu aussi léegi néew na fa, daanaka dëkk bi yëpp def nañ ko béton ak ciment. Loolu aussi dafay accentuer problème yi, gën ko yokk yi nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñu koy dund.
Pour ñi min Touba mën a am une idée, yan gox ñoo gën a loru pour ñu am une idée?
Tey dafa am gox yoo xam ne naka jekk daraan taa. Boo mosaan dem Ngiraan neen, ku ne xam ne barabu ndox la.
Waaw, moom avant màggal bi sax ñoom waa génnoon nañ seen
fu mel ne Kër Ñang, boo mosaan dem fu mel ne Ndaamaatu. Mais lii tey dafa mel ne dafa xaw a généralisé wu. Fi ci yokk dëgg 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 te jéggi dayoo mooy li nga xam ne mooy li wër jumaa ji yëpp. Côté mbal foofu fépp ma nga fees dell ak ndox. Kon loolu moom mooy li ci gën a yéeme. Donc barab yi nga xam ne dafa daan taa, taa na ba weesu na nga xam ne noonu daan mel. Waaye am na barab yoo xam ne daawul taa, yooyu aussi tey jii fee mu nekk moom itam boo demee ndox li ngay fekk. Ndax tey pompe yi kenn mënatu koo taal pour yóbbu ndox mi, ndax fa ndox ma waroon dem foofu yëpp dafa fees. Nga xam ne kon tey benn mën nga ne benn pompe ba léegi takkusaan benn pompe takku, yëpp ñu ngi ne tekk di xaar ndox mi xaw a wàcc tuuti, ñu soog a taal pompe yi pour évacuer ndox yi nga xam ne.
Mais kon loolu doy na waar bu dee ni nga wax ñi ngi dañuy xaar sax pour ndox bi waat pour mën a taal.
Parce que fa mu jëm, boo demee xam nga Kër Ñang bu feesee, pompe yi nekk Touba Mosquée mënoo ko taal. Parce que boo taalee pompe bi ne ci wetu jumaa ji, day évacuer ndox mi yóbbu Kër Ñang.
Foofu la ko jëm.
Fekk Kër Ñang fees na.
Fees na.
Bu feesee kon mënatoo fa dugal.
Waay, mënatoo fa
Donc il faut nga xaar Kër Ñang wàcc pour nga mën a actionner pompe yi nekk fii pour mu mën a drainer ndox mi, mu soog faa dem. Donc loolu mooy principal difficulté bi nga xam ne tey jii ñu ngi koy dund.
Alors ban taxawu la askan wi loru am wala mën a xaar jamono ji? Après dinaa laaj gu jëm ci plan Orsec, ndax noonu la ñu tuddee. Mais ci waaw, ci lu jàmp nii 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 ñi génn seen kër.
Taxawaay bi nañu sant ñu mel ne Touba ci kanam. Ndax ñoom ña ngi def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Waaye ki sama dégg-dégg, ñoom rek laa dégg ñu nekk terrain ba di ci yëngutu yëngutu boo xamante ne bi yëngutu bu mucc ayib la. Xam naa danañ cee néew doole ndax lii day mel ne ñëpp ñoo war a jóg nekk ca. Xam naa nag dafa bette parce que ci guddi gi la ko def, ñun ñëpp bi ñu xëyee rek lañ ci yem. Ñenn ñi aussi gàmmuwuñ Touba, ndax xam nga gàmmu gi mbokk taalibe yi ak yenn kilifa yi fu nekk lañ ko def ci biir réew mi. Kon ñu bare bari fekku leen fa.
Boo jëlee ko mel ne man maa ngi doon gàmmu fii ci Dakar, ci Parcelles Assainies. Donc ñëpp fekku fa kenn daanaka. Dañu xëy rek yam ci.
Yam ci.
Mais c'est sûr que à partir de maintenant organisation bi dina taxaw. Kenn ku nekk dem taxaw njaboot gi, lépp lu ci waaye man nga def ko ngir ànd ak ñoom tiis wi, waaye itam ngir fexe ba jafe-jafe yi wàññiku noo xamante ne bi noonu la gën a mën a amee doole.
Alors lan moo ciy pexe ci xibaar plan Orsec? Ñi ngi laam-laamee dana am du am. Yow lan moo ciy sa xalaat?
Nekkul lu ñu war a laam-laamee. Responsabilité état bi tey mooy taxawal plan Orsec. Li tax ma wax ko moo di ne xam nga lu mel ni jaaroon na fi 2021. Xaajutoon sax agsi fii, mais boobu dañuy defoon plan Orsec. Ak lu ko jiitu Ndakaaru ñaata yoon lañ fi déclenché plan Orsec te dégâts yi agsi wutoon fii. Kon tey li nga xam ne mooy responsabilité état bi mooy taxawal plan Orsec. Loolu mooy tax ba ñoom ñu mën a yëkkati jumtukaay bépp boo xamante ne bii mën naa dem ci mbënn mi ngir dimbale nit ñi ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la ñu nekk. Te tey bu ñu demee ba ne ay bakkan rod na, bu ñu demee ba nga xam ne la nga xam ne moo fa yàqu, peut-être ça va se chiffrer à des centaines ou bien même des milliards. Bu ñu demee ba nit ñi génn par centaine ci seen i biir kër, jàpp naa ne bu fekkente ne bii loolu garaawul wala loolu nekkul problème, man xawma kañ la problème la wala kañ la mbir yi di garaaw. Donc tey dafa jot ñu déclenché plan Orsec wala en tout cas lu ni mel wala même lu ko ëpp doole ngir dindi nit ñi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ciy dund. Nee nañu nag ministre bi ma nga fa, dañu xaar ba xam visite ba noppi moom ba yan kàddu lay rotal ak yan décision moo ñoom moom la ñuy jël.
Moom la.
Mais jàpp naa ne fii situation bi toll dafa nécessiter le déplacement du ministre de l'intérieur. Mu dem à Touba.
Xool.
Ci population yi, xool la nga xamante ni moo fa xew. Parce que situation bi loolu mooy li nga xam ne mooy li mu exige.
Alors bu ñuy wax tamit ci wàllu inondation yi, yan liggéey moo fa jot a am? Ndax nawet bu jot dinañu waajal, même bu dee wax nga ko lii moom lu exceptionnel la, maanaam lu ñu dul faral di gis, mais liggéey yi tamit fan lañ ci toll ba nga xam ni xëy na am na nuñ ci doon def du yegg fii?
Waaw, li nga wax dëgg la. Xam nga à situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Donc loolu moo tax ñuy laaj yenn mesure arrêtée pour que ñu mën a juguler ce phénomène ci jamono yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Xam nga inondation Touba dafa am histoire. Histoire bi nag dafa yàggut. Ndax boo jëlee bi Sénégal amee indépendance ba ki dans les années 90, xamuñu lu ñu fa def ci wàllu assainissement. Muy ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Jiitu woon suñu réew yi. La fa njëkk am, Sëñ Saliou moo ko fa defoon. Ginnaaw bi nag président Abdoulaye Wade def na fa. Ginnaaw bi aussi président Macky Sall def na fa. Ñi aussi bi ñu dikkee xam nañ ne loolu mooy priorité sëriñ bi, mooy priorité Touba, ndax mooy li nga xam ne mooy li gën a gën a gën a sonal askan wi, moom ndoxum naan mi. Ñoom toog nañ ba gis sëñ bi ñu ne kat lii mooy suñu priorité. Kon ñoom itam foofu leen di xaar ci priorité boobu nag, ñu xam ne priorité la, waaye aussi dafa jàmp. Luñ ko gën a mën a baral rek, nit ñi mënatuñoo xaar di dund ci ndox mi nii ci ay at yoo xamante ne bii ay at yu ñëw ci kanam. Kon liggéey nga xam ne jot nañ ko ci def baax na, waaye loolu dafa doyut. Wax naa ci biir màggal gi ne leen bu fekkente ne bii inondation Touba ñeent la, nañ jàpp ne benn lañ ci jot a saafara ko. Kon des na yeneen ñett yoo xam ne war nañ ko ca def. Loolu nag fi ñu toll nii mooy li nga xam ne moom la ñu war a sumb. Jëm ci lu mën a saafarawu la. Parce que comme moo koy defar. Ay investissement massif de laaj de l'ordre de 100 à 150 milliards. Tey jii bu ñu ko defoon, problème bii ñu dund nii des ko dund. Te yàqu-yàq yi bu dee dem danañ dem ba ñàkk ci sax loo xamante ne bi daanaka day tolloo ak li nga xam ne moom moo koy defaraat. Kon foog naan luñ ci gën a gaaw def ci la ca war danañu ko def. Ñoom nag comme nañ am nañ volonté politique bu defar ko. Loolu alhamdulilah ñu ngi leen di xaar ci loolu, waaye il faut ñu baral ko, ñu gaaw ci.
Alors bu ñuy wax tamit ci solution yi, prévention bokk na ci. Touba comme Dakar, ñu bëri dañoo tabax ci ay zone non aedificandi, maanaam ni nga ko waxee ay ci yoonu ndox. Loolu tamit ak ni ville bi di màggee, macha Allah, loolu aussi est-ce que amul liggéey buñ ci war a def, seet ci wàllu ni nit ñi di sancee ci gox yi ak goxaan yi, bañ di sanc ci foo xam ni yoonu ndox la wala day taa?
Waaw, am na ay day mel ne kenn ku nekk am na ci responsabilité. Mais xam nga situation bi fi mu toll nii tey jii, nit du nekk ci tiis ak naqar wu day nii, nga naa ko yaa tooñ wala yaa def lu wutoon def. Tey situation bi li mu laaj mooy masawu nit ñi, assister leen, accompagner leen, gunge leen, dimbale leen, jàppale leen ba génn leen ci ndox mi nga xamante ne bii ci la ñu nekk. Buñ génnee ci loolu ba noppi nag, ñu soog a toog waxtaan. Jafe-jafe yi am na, sabab yi yëpp xamees na ko. Kenn ku ne xam la nga xam ne yow moo ci sa responsabilité. Nga nangu loola ba ci indi saafara nag, nga xam ne kat lii situation moo ko laaj te saafara bi ñu indi dafa mënut a ñàkk.
Alors Cheikh bi, beneen mbir tamit. Gis nañ ni Dakar la ñuy gën a faral di def ay investissement ci wàllu assainissement. Banlieue bu Dakar gis nañ ni am na tan bu baax ci wàllu woowu. Est-ce que tamit effort yooyu bu ko nguur yi defoon ci Touba, investissement yu ñu mel ak yu demee noonu dinañ toll fii.
Waaw, loolu mooy anomalie ci lu bari ci politique publique yi. Dañuy privilégier Dakar par rapport à l'intérieur du pays. Du ma sax wax par rapport à Touba. Parce que tey boo demee ak Kaolack, même situation bi la ñuy dund. Boo demee à Saint-Louis, même situation bi la ñuy dund. Boo demee Thiès, même situation bi la ñuy dund. Nga dem Mbour, même situation bi la ñuy dund. Donc mel na ne fu bare bare boo fa demee ci biir réew mi, fu la ñuy dund. Boo jëlee investissement yi nga xam ne def nañ ko à Dakar, dama lu jaar la, lu war la, parce que ay Sénégalais ñoo fi dëkk. Waaye jàpp naa ne lu toll noonu buñ ko dugaloon ci biir réew mi, foog naa li nga xam ne ñu ngi koy dund ci gox yooyu ma limal ak yeneen gox yi nga xamante ne bi limuma ko, li ñu dund nii duñu ko dund. Kon li nga xam ne tey mooy li am solo mooy ñu procéder à une meilleure répartition des investissements à l'échelle nationale. Ñu xam ne kat Sénégal bi dëkk Ndakaaru ak ba dëkk Touba ak ba dëkk Mbadakhoune ak ba dëkk Niakhène ak fu mu mën dëkk ci réew mi, ñu xam ne ñoom ñoo yem ci Sénégal. Kon lépp loo xam def nañ ko fii rek, nañ ko def fële. Waaye c'est pas parce que peut-être à Dakar fi la nit ñi di gën di mën a manifester woo, fi la nit ñi gën a mën a wane seen bopp, fi la gën a mën a casser, comme ni ko xale yi di waxe, ñu leen defal loo xam ne duñ ko defal ñi ci biir réew mi. Loolu situation bu doy waar la. Te li muy jur day jur ñeneen ñi jóg def ni ñii di def, wane seen bopp ngir ñoom itam jot ci yëf yi. Kon bala ñu àgg foofu, kenn ku nekk fa nga nekk nañ la fekk lañ war a seq ak yow, muy sa àq ak sa yelleef ci réew mi, ñu jox la ko, ndax gis nañ ne fànn googu dafa des lu bari. Boo jël tey fa mel ne Touba. Touba la fa dëkk ci ay nit. Touba, c'est le premier département du Sénégal, département de Mbacké. Te ma fàttali ne inondation yi tey li am Touba moo xew Mbacké Bawol. Kon aussi Mbacké Bawol bu ñu ko fàtte. Ndax situation bu doy waar la ñuy dund.
Ah, Mbacké tamit
Nit ñi dañ mettre l'accent sur Touba, di bàyyi waale Mbacké, mais tey lii moom ñoom ñaar ñoo ko seq.
Ci li nga yëg Mbacké tamit.
Yàq yu bari na. Moom itam kenn xamul nu mu toll. Ñu génn seen i kër bari na. Te Mbacké moo gën a tuuti Touba, kon day mel ne ñoom sax loolu attanuñu.
Man ci Ci kii sax, même Diourbel ci boppam.
Donc li ma doon wax. Du ñàkk.
Diourbel ville, waa ci xibaar yi ñu ma.
Ma ngoog,
bi ma wootee nee nañ ma ñoom it am nañu ci, jël nañ ci seen wàll.
Kon noonu la demee. Kon li ma doon wax moo di ne tey jii boo demee Touba, Mbacké c'est le premier département du Sénégal. Nga jël Touba, c'est la deuxième ville du Sénégal. Nga jël Touba, c'est la deuxième économie du Sénégal. Nga jël Touba muy abrite le plus grand événement bi rassemble le plus de monde au Sénégal. Kon ña fa dëkk nag di ay borom xam-xam, di ay boromi alal, di ay nit, ndax tey la fa ne ci ay boromi alal yoo xam ne dañoo dem liggéey, yëngutu ba suñu boroom dimbale leen, ñooñu xam nga defuñu te mën nañoo fajal seen bopp, mais defuñu loolu, dañoo jël seen lépp joxaat ko sëriñ bi. Kon ñoom bu ñu jëlee seen lépp nag jox ko sëriñ bi, sëriñ bi aussi di dewal yërmande ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ak ñooñu mën di doon. Kon ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ak ñooñu mën di doon, ñoom ñoo war a xam li war ci seen diggante ak dëkk ba ñu def ko. Xam ne dëkk bi d'abord dañu ko war a considérer comme dëkk boo xam ne dafa nekk ci biir réew mi. Waruñu ko considérer comme une ville religieuse, dañu ko war a considérer comme dëkk boo xam ne bu li àq bi Ndakaaru am da ko am, àq ba beneen dëkk am da ko am. Kon bu ñu defee loolu, li nga xam ne moom la ñu tasaare ci biir réew mi ci wàllu koom, ñu xam ne ñëpp a ci yem, kenn ku nekk la cay sabal ñu jox la ko. Na sa mbooloo toll, na sa dëkk toll. Bu ñu ko defee, jàpp naa ne frustration yi ak jafe-jafe yu bari yi dina wàññeeku bu baax a baax.
Alors kon mun nañ jàpp ni ci waxtu yu ñu dëgmal, yow yaa ngi xaar ñu déclencher vraiment plan Orsec bi nga xam ni mooy plan bi nga xam ni dina mën a taxaw ni mu waree askan bi yeewoo foofu.
Tur wi amul solo. Moo xam plan Orsec la, moo xam plan Massamba la, moo xam plan Mademba la. Li nga xam ne moom la ñuy xaar moo di ne li nga xam ne moo war ci ay jumtukaay ngir ñu saafara la nga xam ne métti ba nit ñi nga xam ne ñoo ngi koy dund ca biir dëkk ba, ñu génn jumtukaay yooya def ko fañ ko war a def ngir saafara ko, ngir dimbali nit ñi, ngir jàppale leen. Lii mooy li nga xam ne mooy bëgg, mooy sunu bëgg-bëgg, mooy bëgg-bëgg askan wi, mooy bëgg-bëgg képp koo xam ne dëkk bi Touba.
Ba ci lu gën a jàmp tamit, askanu Touba naka lan nga leen di soññ, ndax yaay deuxième adjoint au maire tamit, faut-il le rappeler, ci wàllu jàppalante bi war ci ñi nga xam ni génn nañ seen kër? Maa ngi gis ñi ngi lim quartier yi, ay jannatoog feneen ak feneen ñi nga Oui, jéggi na dayo.
Jéggi na dayo.
Naka nga lan ngay wax askanu Touba tamit ci wàllu taxawu seeni mbokk yu lool?
Waaw, ñoom
Balaa ni ngay wax état sax di yegg si.
mën na ci Fekk loxol borom. Ñoom nag jekk am nañu solidarité ci seen biir.
Waaw, tudd nga ci Touba ca kanam.
Am nañu solidarité ci seen biir. Kenn ku nekk biir na ma ne am na condamné koo xamante ni par na pour fat la boo xam ne am na place bu lu dugal. Touba bari na fa yoo xam ne ay clôture la yoo xam ne dara nekku fa. Tey ji état mënoon na jël yenn disposition yoo xam ne bu ko jëlee, ñu wut ay tentes yoo xam ne ñu doy la. Bépp mur boo xam ne nekk na fa mat 5000 mètres carrés wala mat 1 hectare wala mu ëpp ko, ñu def fa ay tentes, def fa des toilettes publiques, Population yi nga xam ne génn nañu seen kër, ñu jël leen yóbbu leen foofu en attendant ndox mi di jeex ci biir kër yi. Parce que tey principale difficulté bi nga xam ne ñu ngi koy dund mooy ci biir kër yi mënoo pomper ndox mi. Parce que boo ko pomper amoo foo ko tuur. Xam nga dañ daan pomper ndox mi ci biir kër yi, évacuer ci mbedd mi, mu dem ci réseau bi dem.
génn ci mais mbedd mi fees Mais mbedd
réseau bi fees na, mbedd bi fees na. Moo tax ndox mi des ci biir kër yi. Kon nañu jël ay mesures yoo xamante ne bii danañ mën a jëlee nit ñi fa ñu nekk, yóbbu leen ci ay barab yoo xam ne barab yu set lay doon, yu yaatu, yu wow koŋ, teg leen fa, defal leen fa ay tentes, def leen ay toilettes publiques, dimbale leen ci wàllu dund. En attendant ñuy génn ci situation bi nga xam ne ci la nga nekk. Loolu nag ñun ñëpp dañ ci war a def suñu loxo. Kenn war seetaan.
Rawatina kilifa diine yi, ndax ni nga wax dëkku diine la.
Ñëpp xam nga kilifa diine yi moom, bëkk dem nga jóge ci màggal bi. Kër goo fa dem da nga fekk lu ma 100 ñu nekk fa.
Waaw, ñu nekk fa.
Ci waxtu bu nekk nag.
Macha Allah.
Donc ñoom du ñu xaar catastrophe am pour ñu dimbale nit ñi. Parce que nit ñi ñoom lañu yaakaar, ci ñoom lañu aju. Kon kay li am solo rek moo di ne loolu na état bi ñëw jàpp ci, fekk ci kilifa diine yi, fekk ci waa population bi, fekk ci commerçant yi, fekk ci borom alal yi, ñun ñëpp ñu jàppalante, dimbalante. Xam ne ci waxtu métti la ñu nekk, waaye nag natt la bu dal ci suñu kaw. Kon nañu góorgóorlu rek.
Fàttali ni nga ko waxee, sàkku déclenchement plan d'organisation des secours en cas de catastrophe, plan Orsec bi. Xanaa xëy na looy tàggoo, message boo xam ni moom ngay wax waa Touba, waa Mbàkke ni nga ko waxee, waaye askanu Sénégal ci lii dal tey sunu mbokk Touba yi.
Waaw, li ñu tàggatoo nit ñi rek moo di ne di dellu di leen masawu. Di dellu di naqar li nga xamante ne bii mooy li am. Di dellu aussi di woote ci ñu am solidarité ñun ñëpp, kenn ku nekk jàpp ci, kenn ku nekk koo mën a dimbali nga dimbali ko. Ñu xam ne toll nañ ci waxtu woo xamante ne bii waxtu metti la, waxtu woo xamante ne bii dañuy génn ci gàmmu gi, génn ci màggal gi, nit ñi lu baree baree bari loo xam ne xañ na dencoon nañ ko, def nañ ko ci xewi diine yooyu. Ba tey ji mel na ne fi ñu toll nii nit ñi xaw nañoo sonn ci ak wet. Kon daal kenn ku nekk ñun, képp koo mën a jàppale na nga ko jàppale, képp koo mën a dimbali na nga ko dimbali, bu ci kenn xeeb sa bopp, ñu àndandoo jàppandoo am boobu solidarité. Bu ñu ko defee lii nga xamante ne bii moo dal ci suñu kaw, suñu borom danañu dimbali ba ñu génn ci ak jàmm. Di dellu rek di ziar Cheikh Mahmoud Mountakha ak mboolem kilifay dëkk bi yëpp, ak mboolem yoon wi yëpp. Di sant ñëpp.
Ci bi ñuy tàmbali ca Kër Ñang, xam nga ñi ngi wax am na ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan. Kenn ki ca Kër Ñang la ñu wax ci xibaar yi ñuy jot nii, ca wetu jàkkay muuma Kër Ñang. Ne ñu Waa kër gu daanu ba am koo xam ni bakkanam da cee des.
Kër gu daanu.
Waa Touba ca kanam niñ koy waxee tamit taxaw nañ ci bu baax, ndax ca jannatu wetu jàkkay sëñ Saaliw foofu it njaboot yu bëri ñoo ci loru, waaye def nañ opération wallu, noonu la ko waa association Touba ca kanam dippee ngir taxawu leen ni nga wax, am nu ñu dimbali ko ak lu ñu suturloo. Kon ñu jàppee ko noonu, déggee ko noonu, kilifa yi tamit déggee ko noonu ak plan goo xam ni dana mën taxawu mbokk Touba yi loru jamono ji. Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Cheikh bi ñu leen di gërëm di leen sant. Léegi léegi ñu dellu si waat xibaaru marax yi ci kattanu borom bi. Jërë ngeen jëf.